ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور.
الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu, di dellusiwaat ak yéen ci seen émission Waxtaani Koor, di ñaan Borom bi tabaaraka wa taala, Yàlla nañu Yàlla nangul. Mbokk yi, ñuy waxtaane tey tomb gu am solo, di lu jara bàyyi xel, di lu jara sàmm, te mooy làmmiñ. Borom bi tabaaraka wa taala dafa xéewale doomu aadama xéewal yoo xam ne mënee su koo takk, mënee su koo wàññi. Mu bokk ci yooyu la xéewal te di xéewal gu rëy, mooy xéewalub làmmiñ, nicmatul lisaan. Borom bi tabaaraka wa taala tudd na ko ci Alquran. Yàlla nee na: alam najcal lahu aynayn wa lisaanan wa shafatayn. Yàlla ne doomu aadama, xanaa defaluñu ko ay bët mu di ca xool? Xanaa defaluñu ko làmmiñ mu di ca wax? Waaye defal ko yi tamit ay tuñ, wa shafatayn. Mbokk yi, làmmiñ di cër gu ndaw googu, cër googu nga xam ne bu tuuti la, waaye doon loo xam ne mën naa doonuk sabab ngir nit ki dugg àjjana, waaye tuutaayam boobu mën naa sabab nit ki dugg sawara. Bu ko nit ki jëfandikoo ci topp Yàlla ak tudd Yàlla, dana ko nekkal ak yoon bu ko jëme àjjana. Waaye bu ko nit ki jëfandikoo ci jëw ak ràmbaaj ak seede lu dul dëgg ak li nu mel, dana ko jiital jëme ko sawara. Allisaan huwa rasulul qalb wa tarjumaanuhu wa dalilu. Làmmiñ mooy ki nga xam ne moom la xol di yónni, mooy ñëw di ñu wax li ne ci xol gi ak la mu namm. Noonu la tuutee, waaye mbokk yi, noonu la danger moom làmmiñ. Waaye ku xool làmmiñ xam ni kéemaanu Borom bi tabaaraka wa taala la. Waaw, kéemaanu Yàlla yi gën a kawe ci la bokk. Allisaan mata istaqaama lillahi jalla wa ala istaqaamat min baadihi aljawaarix. Làmmiñ mooy loo xam ne su jubee ngir Borom bi tabaaraka wa taala, mboole mi cër yi dañ koy topp ca loolu. Mbokk yi, làmmiñ bu yëngatoo jóge ci xol goo xam ne xol gu ragal Yàlla la, doo dégg ca moom lu dul wax ju rafet, wax ju teey. Waaye làmmiñ bu ñu ko boyalee rekk, boroom du settantal la muy wax ak lu mu dul wax, kooko su moytuwul dana ko jëmee sawara. Mbokk yi, làmmiñ nag, mbokk yi, du génne lu dul ay kàddu. Waaye kàddu googu nag, ñu yëg ni responsabilité gu rëy moo ci nekk, ñu saytu ko, waaye xam naka la ñuy jëflanteeg moom balaa ñu ko wax. Ndax bari na kàddu gu jib andi xuloo, bari na kàddu gu jib doon kàddu gu ñaaw, waaye ñëw daal di tas ak famille, te benn kàddu rek lay doon. Bari na kàddu gu ëpp dayo gu mën a génne nit ci diineem, te loolu dinañ ci ñëw, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye mbokk yi, ca beneen pegg ba, bari na kàddu goo xam ne kàddu gu ñeewante gu ñëw muccal nit, muccal ko ci dee.
Waaye bari na kàddu gu teey, mbokk yi, ñëw fekk lu tasaaro woon, fekk mbooloo mu tasaaro woon, mu dajalewaat leen. Waaye mbokk yi, bari na kàddu gu dëggu guy dugal doomi aadama aljanna. Ñoo ngi ñaan Borom bi tabaaraka taala, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Abi Hurayra radiallahu anhu dafa solo xadis goo xam ne mi ngi Saxiix Buxaari ak Muslim, kàddu gii di kàddu al imaam Buxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nit ki de danay wax kàddu ci ngërmande Yàlla, kàddu gu baax, di ko wax ci ngërmande Yàlla, ba mu koy wax sax bàyyiwu ca xel, suñ Borom kontaan ca moom ba yëkkatil ko ci ay daraja. Inna rajula la yatakallamu bil kalima min ridwanillah laa yulqi laha baalan yarfaahu Allahu tabaraka wa taala biha darajat. Mu ne waaye nit danay wax kàddu gu Yàlla bañ, ba mu koy wax itam bàyyiwu ca xel, suñ Borom mere ko ca ba suruxal ko ci biir jahannama lu sore sore. Wa inna rajula la yatakallamu bil kalimati min saxati llah laa yulqi laha baalan yahwi biha fi naari jahannam. Kon mbokki, loolu lu rëy rëy la. Doomu aadama dafa war a settantal bu baax li muy wax. Xam ngeen ni sëy benn kàddu moo koy takk, waaye benn kàddu tam moo koy tas. Waaw, li lay woon danger làmmiñ. Waaw, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: Thalathun jidduhunna jidd wa hazluhunna jidd, annikaaxu waltalaaqu warrajaa. Nee na ñett yi seen dëggu moo yem ak seeni caaxaan. Waaw, ki koy wax dëggu ca ak ki koy wax di ca caaxaan ñoo yem. Waaw, mooy sëy. Sëy kenn du ko fooye. Waaw, ay sëñ bi, sa doom ji de neex na ma. Waaw, nga ne may naa la ko, kenn nangu na. Borom xam ne sëy googu fasu na. Niki noonu fase. Waaw, ne sa soxna: yow de boo génnee néeg bi fase naa la, te da nga doon caaxaan. Waaw, bu ko génnee, même bu dee cay caaxaan la, ñu ne sëy ba tas na. Waaw, niki noonu tam dellu. Waaw, dellu mooy delluwaat ak sa soxna. Waaw, kon kàddu, mbokk yi, lu doy waar la, lu jara sàmm la. Moo tax ba ci fen, baat la goo xam ne baat gu doyadi la, jikko la goo xam ne jikko bu bon la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: iyaakum wal kadib, fa inna al kadiba yahdi ila al fujur. Maa ngi leen di moytandikuloo fen. Nee na fen dafay yóbbu nit ci kàccoore, waaye kàccoor dafay jëme nit ki sawara. Mu ne nit ki nag du deñ di fen, ci fen rek di dem ba suñ Borom bind ko ci fenkat ñi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ab jullit war naa sàmm làmmiñam ba moytandiku wax lu du dëgg. Mbokk yi, lii di jëw du lenn lu dul kàddu. Yàlla wax na ci Alquran ne: wala yaxtab baadukum baada, a yuhibbu ahadukum an yakula laxma axiihi mayta fa karihtumu. Nee na bu leen jëwante seen biir, ndax kenn ci yéen bëgg naa lekk yàpp moromam fekk mu ngi dee ñu tëral ko ci kanamam. Yàlla ne bëggu leen ko. Kon jëw lu bon la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu riñaanee jëm ci asamaan, ci riñaanam googu nee na romb na ay nit yoo xam ne suñu Borom a ngi leen defal ay wey yu gudd ci weñ wala përëm. Nee na ñu ngay gajji seen xar kanam ya ak seen dënn ya. Nee mu laaj Jibril: ñi ñan la? Jibril ne ko: haulaai alladina yaakuluuna luxuuma annaas wa yaqacuuna fi acraadihim. Mu ne ko ñii ñooy ñi nga xam ne dañuy lekk yàpp nit ñi te di dal ci seeni der, maanaam di wax ci seeni der lu bon. Kon ab jullit war naa sàmm nag làmmiñam ba moytandiku jëw. Saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim nee nañ Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na leen: Ndax xam ngeen liy jëw? Ñu ne ko Yàlla ak yonentaam dañoo xam. Mu ne jëw de mooy tuddal sa mbokk jullit lu muy bañ, lu mu bëggut. Ñu ne ko xanaa gisoo bu dee li may wax sax mi ngi ci moom? Mu ne bu dee li ngay wax mi ngi ci moom te bëgg ko, yaa ngi koy jëw. Waaye bu nekkul ci moom, yaa ngi def li gën a bon, mooy yaa ngi koy sosal. Kon jëw, mbokk yi, lu jara moytu la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ci sa dërëb jullit lu dul dëgg, nee na riba 72 bunt la ak ñaar. Ba ca gën a yées, ba ca gën a yées, nee na bàkkaar gi mi ngi toll noog nit ki di sëy ak yaay. Mu ne waaye ba ca gën a bon mooy di teg ci sa deru mbokk jullit lu dul dëgg. Waaw, ar riba 72 baaban, adnaaha mislu ityaani rajuli ummihi, wa inna arba riba istitaalatu rajul fi ardi axihi almuslim. Xadis boo xam ne Imaam Albani waral na ko ci Saxiix al Jaami. Mbokk yi, bokk na ci kàddu yi ñaaw yi te di jóge ci làmmiñ mooy wuññib secret. Wuññib secret. Jaabir ibn Abdullah radiyallahu anhu nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki bu jàkkaarloog yow, waxtaan ak yow ba noppi, dénk lekk secret ba noppi, wan la ginnaaw, nee na yëgal ni kóllëre la, bu ko fecci mukk, bu ko fecci mukk. Ida xaddasa arrajulu alxadis summa iltafat fa hiya amaana. Bokk na ci kàddu yi bon yi, mbokk yi, mooy jidaal, werante ak xuloo, nekk loo xam ne nit ki da cay def kattanam yépp, yàq ca kattanam, yàq ca waxtoom, waaye dënn yi di ca bax ak coxar di ca jóge, waaye jóge ci kàddu. Mbokk yi, werante amut njëriñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ay nit duñu réer mukk ginnaaw ba nga xam ni Yàlla jox na leen njub, lu dul ne Yàlla dana leen jox werante. Mbokk yi, xool leen suñu télé yi léegi, werante yi, teesante yi, la ca gën a garaaw sax bu doon ci wàllu àdduna, waaye ba ci diine, tarixe sàngam, tarixab sàngam, waaw, ku nekk di teesante, teesante ak a werante. Waaw, yonent Yàlla bi nee na maa dalla qawmun, maa dalla qawmun ba'da huda kaanu alay illa utul jadal. Yonent bi saa sallam waxati ne, nee na nit ki Yàlla gën a bañ mooy koo xam ne dafa am làmmiñ gu ñaw te mën a xuloo. Inna abgada rijaali ila Allah al aladdu al xasm. Imaam Buxaari moo ko solo. Bokk na ci kàddu yi bon yi, mbokk yi, te jara maytandiku, mooy di tuumaal sa mbokk jullit, di ko tuumaal lu bon. Waaw, rawatina tuumaaluk njaaloo. Yàlla wax na ci Alquran ne: walladina yarmuuna almuxsanaati thumma lam yatuu bi arbaati shuhada fajliduuhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahaadatan abada wa ulaika humul fasiquun. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy tuumaal jigéen ñu soñu ñi, ñi aar seen bopp, wala góor yi nga xam ne ñu téye seen bopp lañ, te tuumaal gañ leen tuumaal njaaloo dara nekku ci dëgg, amuñu ca seede, amuñu ca ñeenti seede. Yàlla ne na ngeen leen jàpp ñooñee, dóor leen 80 yat, tàngal ci seen ndigg bu baax, te bu leen nangooti mukk seenub seede, ndax ñooñu ay kàccoor lañ. Kon mbokk yi, tuumaal sa jullit, tuumaal sa mbokk jullit ci loo amul benn xam-xam, ci lu dul dëgg, warut. Bal sax li la waroon mooy suturaal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni képp koo xam ne danga wax ci jullit, danga wax ci gëm, ci woy gëm Yàlla du nekkul ci moom, Yàlla de dana la dëkkuloo ci dëtt yi nga xam ne ak deret yi nga xam ne dafay siit ci waa kër sawara bés pénc, te doo fa génn mukk lu dul dangaa tuub.
Man qaala fi muminin ma laysa fiih askanahu llahu radgata alxibaal xatta yaxruja mimma qaal. Bokk na ci ñu war a moytandiku, mbokk yi, ci làmmiñ mooy di waat ci lu du dëgg. Waat ci lu du dëgg, waaw, waat lu dëgg, mbokk yi, bàkkaar gu rëy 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 moo ca nekk, ak jaam war na caa tuub. Waat ci lu du dëgg ngir jaay sa marchandise, waat ci lu du dëgg ngir ñu gëm la. Kuy waat dangay waat ci dëgg, te booy waat nga waat ci Borom bi tabaaraka wa taala, ndax kenn du waat ci keneen ku dut Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Képp koo xam ne yaa ngi waat, waatal ci Yàlla te noppi. Mbokk yi, ràmbaaj kàddu gu bon la, ci làmmiñ lay jóge. Wa hiya alxaaliqa, xaaliqatu diin la xaaliqatu shaar. Ràmbaaj day wot, dafay wat diine, day wat diine. Waxuma wat karaw, waaye day wat sa diine ba mu set. Waaw, ràmbaaj mooy lan? Mooy tuxal ay wax diggante ay nit ngir jaxase leen. Waaw, ngir jaxase leen, ngir taal safari fitna ci seen diggante, ngir taal ak mbañeel, ngir taqale ay soppe. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla wax na ci Alquran ne: wala tuti kulla xallaafin mahin hammaazin mashaa'in bi namim. Bul ma toppal mukk koo xam ne waatkat la, doy di lool, koo xam ne ku mën a ŋóobi waate la ba noppi doonu ko ràmbaaj. Waaw, ràmbaaj alladi yamshi bayna annaasi bin namima, mooy kiy dox diggante nit ñi ngir yàq. La ca gën a garaaw nag mooy la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: laa yadxulul jannata nammaam. Nee na ràmbaaj du dugg aljanna. Kon mbokk yi, nañu maytandiku, rawatina suñu mbokk jigéen ñi. Waaye loolu feebar la boo xam ne ba léegi mi ngi ci góor yi. Bokk na ci ñu war a maytandiku, mbokk yi, ci làmmiñ mooy seede lu du dëgg. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wëññi boole ko ci bàkkaar yi mag yi. Waaw, ka solo woon xadis ba nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wëññi daa ñëw ba ci seede lu du dëgg, seede ay fen, mu jóg toog. Da ko fekkoon mu soonu, waaye mu jóg toog, xar kanam nga soppeeku, mu naan: maa ngi leen di moytandikuloo seede lu dul dëgg. Waaw, seede ci lu dul dëgg, seede ci lu dul dëgg. Ñaata ci nit nag ñooy seede lu dul dëgg, loo xam ne fekkewuñu ko, xamuñu ko? Waaw, bàkkaar gu rëy la, gu mag la. Ñu laaj la nga ne maa ko fekk, maa ko seede. Ñu laaj la nga ne dëgg la te leeru la, wala nga ne du dëgg te leeru la. Mbokk yi, loolu lu jara maytandiku la. Bokk na ci ñu war a maytandiku, mbokk yi, mooy saaga. Saaga kàddu la goo am ne gu ñaaw la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na saagab jullit kaccoore la, saagab jullit génn topp la. Sibaabul muslim fusuuqun. Waaw, saaga bi gën a rëy nag, mbokk yi, mooy saaga Yàlla, saaga diine, te mooy teg Yàlla ci bërëb goo xam ne yeyewu ko, lu mel ni wutal ko doom. Waaw, ginnaaw gi lu mel ni saaga yonent yi, saaga malaaka yi, saaga nit ñu baax ñi. Nit ñu baax ñi, ñi ca jiitu mooy saxaaba yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man sabba asxaabi fa alayhi laanatullahi wal malaika wannaasi ajmain. Nee na képp koo xam ne dangaa saaga samay saxaaba, nee na Yàlla rëbbab Yàlla tegu sa kaw ak malaaka yi nit ñépp. Kon yow mi nga xam ne yaay saaga malaaka, yow yaay saaga saxaaba yi, déglu loolu bu baax a baax a baax. Waaw, Alquran wàcc na di rëbb ak génne ci diine ña nga xam ne ñoo doon wax ci saxaaba yi lu bon. Borom amee ne képp koo xam ne da ngay sabote borom xam-xam, baa ngay sabote wootekat ci Yàlla, baa ngay sabote lenn ci diine, yëgal ni yaa ngi sabote Yàlla ak i aayaam ak i yonentaam. Waaw, te loola day génne nit ci diine, mbokk yi. Loola tax benn nit ku baax nee na: Ida takallamta fadkur anna Allaha taala yasmauk, wa ida sakata faalam anna Allaha taala yanduru ilayka wa yaraak, wa bidalika la yatakallamu al insanu illa fi xayr. Nee na boo demee bay wax, fàttalikul ni Yàlla mi ngi lay dégg di la déglu. Waaye boo demee ba noppi sax, xamal ni Yàlla mi ngi lay gis, nga bañ a ŋóobi waate wala nga def leneen. Loolu nag boo ko xamee, doomu aadama yi ginnaaw gi du wax lu dul lu baax. Kon mbokk yi, maa ngi leen di ñaax ragal Yàlla, di ko ñaax sama bopp, te ñu tënku ci njàngaleb lislaam, waaye yor ay teggin yu kawe kawe. Jullit dafa yor teggin yu kawe, teggin yu way gëm Yàlla. Doo dégg mukk ci làmmiñam lu bon, muy saaga baa muy jëw baa muy xasaate. Waaye mbokk yi, ñu sàmm suñuy làmmiñ ci lépp lu xaraam ci yi nga xam ne tudd nañ ko. Ñu xam ni képp koo xam ne téye nga sab làmmiñ ba doo ko wax ci lu bon, yow de suñ Borom baaxe na la. Waaye ku boyal ak làmmiñam, doo ko def ci lu baax, yëgal nii am nga fitna gu rëy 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 rëy. Moom la waa ji ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: ñaara ngi nii de, boo ma ko sàmmalee ma garanti la aljanna, mooy sàmmal ma sa làmmiñ, sàmmal ma sa pay. Sàmmal ma sa làmmiñ ba doo ci wax lu bon, waaye sàmmal ma sa pay ba doo ci njaaloo. Kon Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أتى رمضان بالكرم وثغر هلال مبتسم، أتى رحمات غامرة، أتى.